Maa ngi leen di nuyu, di nuyu gouverneur, nuyu préfet, nuyu maire, sama xarit, sama rakk Talla Sylla fii ci Thiès ak université ak ba léegi ñu ngi ànd. Di nuyu secrétaire général ministère de l'enseignement supérieur, directeur généraux yi, directeurs yi, chef de service yi, ñi ma conseiller technique yi. Di nuyu directeur Fadel Niang, professeur Fadel Niang bu ISEP bu Thiès, di ko sant, di ko gërëm. Gis naa ne kontaan nañu ci yow ci liggéey bi ngay def ni mu rafete, mais esprit bi nga dugal ci xale yi, ñu jàpp ne ñoom ay modèle lañu, modèle yu nga xam ne dañoo gëm seen njàng, gëm li ñuy def, te gëm nañ ni li ñuy def bokk na ci li nga xam ne mooy jëme Sénégal kanam. Maa ngi lay sant ci temps bu ndaw bi nga xam ne génne nga benn profil bu nga xam ne mooy profilu ISEP, diplômé ISEP. Et loolu maa ngi la ciy gërëm, yàgg say àndandoo directeur ISEP yi nga xam ne yaay présider seen réseau. Maa ngi nuyu jàngalekat yi, di nuyu directeur des études Ngagne Dieye nga xam ne sama mag la fële ci institut bi nga xam ne ñun ñoo fa doon jàngalee ndaw. Di nuyu, di ko sargal ci li muy continuer di joxe. Maa ngi koy nuyu di ko sargal ci li muy continuer ba léegi taxaw expérience am. Ma xam ne expérience bu mag a mag a mag mag la, parce que nekkoon na foofu chef département bu nga xam ne bokk na ci ñi yëngal département bi. Ma gis ko mu ngi taxaw ba léegi di jàppale Sénégal ci li nga xam ne moom mooy secteur bi nga xam ne ci sunu système d'enseignement ci niveau yëpp dañ ko war a renforcer, muy enseignement professionnel. Enseignement professionnel supérieur bi nag, defe naa moom bu ñu amee ñu mel ni moom dañ koy sant di ko gërëm. Maa ngi nuyu corps enseignant bi, maa ngi nuyu personnel administratif, technique et de service bi, maa ngi nuyu parents d'élèves yi, maa ngi nuyu diplômés yi, maa ngi nuyu apprenants yi. Maa ngi waxtaan ndànk sànq ak Fadel, ma ne ko concept bi nga joxe moom nekk binduñu ko ci këyit boo ne les apprenants, concept la, et concept boobu man kontaan naa ci, parce que day wax mooy wane ne yéen deen di jàng, bu ngeen jàngee, bu ngeen paree deen di mokkal, te bu ngeen mokk li ngeen di mokkal da ngeen koy jëfandikoo. Dafa am benn mag bu ma waxoon, mu ne ma ban idée moo gën a rëy ci idée yi, mu may laaj ban idée moo gën a rëy ci idée yi. Ma ne ko ah, man jàng naa idée yu bari de, mais idée bi gën a rëy dina jafe jafe ma génne ko. Mu ne mooy idée bi gën a rëy, booy jox nit liggéey, yàlla na fekk am na xam-xam ba, parce que boo joxee nit lu mu am xam-xam ba rek mën na ko yóbbu fu nekk. Lu tax ma génne leen loolu, dama leen di gëm leen ne formation bi ngeen jox fii dina leen jox xam-xam bu nga xam ne bu ngeen ko gëmee taxaw ci dina leen yóbbu fu nekk, parce que am na ñu nga xam ne tey ñoo jiite àdduna bi ci formation yu mel nii la ñu commencé, parce que dañ lay jàngal xam-xam, jàngal la savoir faire, jàngal la technique. Loolu bu ñu ko jàngalee nit da ngay jëm kanam. Moo tax ISEP bi ni li nga xam ne président daf ko gëm taxawal ko. Nee naa damaa ñëw tey fii pour xool, waxtaan ak ñi fiy nekk, muy directeur bi ak ay collaborateur am, jàngal ak ñi fiy jàngee, ñu xool naka la ñuy préparer inauguration bi nga xam ne président de la République moo koy def ci ISEP bi, parce que defe naa loolu c'est important. Bu président décidé ne moom day inaugurer ISEP, xam nga loolu dafa am importance, parce que mooy am gëm na ko. Ma ne kon su tey man li may def du discours, ñëw naa wax ngeen, déglu naa leen, nee naa leen am na ci li ngeen laaj fii li nga xam ne maa ngi yéen ci ànd, dinaa fexe man tamit ma yéegal ko ci kaw, te am naa ci njort, bëgguma wax ne xam naa, mais am naa ci njort que.
Ne loolu président dina ko saafara. Wax ngeen fi waxu bourse pour ñu nekk ci ISEP bi. Wax ngeen fi ñu fexe naka ngeen di bu ngeen ñëwee fii ngeen mën a am nu ngeen añee. Dégg naa ko, nangu naa loolu tamit. Kuy jàng tamit, defe naa njàng pour mu jaar yoon, il faut ñit ñi añ. Nee naa loolu il faut ñu fexe yéen comme fii jàng ñu ngi jàngal fii ñi nga xam ne loolu mooy seen kii, mooy seen métier, loolu la ñuy jàng. Ñu fexe tamit naka la ñuy fexe ba yéen ngeen indi, directeur bi indi, gouvernement bi indi, ñu fexe naka ngeen di régler ni ngeen di jàngee. Donc loolu wax naa ko. Nee naa tamit diplômé yi bëgg nañu bu ñu paree ñu fexe naka bu ñu paree rek ñu mën a am liggéey, liggéey ci entreprise yi, mbaa ñoom seen bopp ñu defaral, ñu créer seen liggéeyu bopp bu nga xam ne dañ ciy jëlaat ak ñeneen sénégalais yi nga xam ne seen njàng eggul fii, ñuy liggéey ak ñoom. Te gis nañu métier yi ñu am fii ci Thiès, fii ci ISEP bu Thiès, muy 28 métier. Loolu defe naa buñ ko ni ñu koy jàngalee fii, buñ ci taxawee ànd ak yéen ci ni ñu war a ni mu waree, defe naa Sénégal dina ci gis boppam. Waxuma ko sànq ci français, mais bu ma ñibbee tey nii am naa benn réunion ak recteurs yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy xalaat ci naka la ñuy fexe ba diplômé yi ñu mën a am formation bu nga xam ne bu ñu génnee dañuy liggéey. Dinaa ci boole ci xalaat bi naka la ñuy mettre un dispositif pour faciliter l'accès au crédit, mais crédit de bon niveau pour les sortants des ISEP du Sénégal. Ànd na ci loolu, dina dem, dinañu wut fonds boo xam ne dañ koy joxe directement. Niñ koy joxee dinañ ko comme ni ñuy joxe fonds yëpp, mais gouvernement du Sénégal dina mettre en place un fonds bu nga xam ne day faciliter mbaa mu yombal crédit yi ñu leen di jox. Loolu engagement boobu man jël naa ko, bu ma demee dinaa ko proposer te dina jàll. Voilà, waaw. Donc sànq ni ma ko waxee, defe naa revendication yi tàcc yu bëri woon na lool. Mën naa am léegi da ngeen a gën a xiif, mais revendication nag satisfaction ko.